Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nañu ak yéen ni nu ko baaxoo di def ci waxtu wi ci àjjuma, ci émission bi nu tuddee njàngalem diine. Tabaarakallaahu, nu koy séq ak sunu mbokk Xaaj Moustapha Ndiaye Bayla, mu féetewoo ci xarala gi ak wéttal gi, ànd ak ajaratu maam Yaasin ci wàllu digital gi. Tabaarakallaahu, di nuyu soppe yeeg ñépp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci émission bi, rawatina sunu mbokk male di Ibrahima Diop, di mag ci Paate Diop, nekk fële ca Ndar, di sunu wëllëre bu baax a baax, wëllëre min qadimi zaman.
Wallaay ndeysaan.
Min qadimi zaman, ndeysaan. Ñu nuyu ko, ziyaar ko, tabaarakallahu, ziyaar sunu jigéenu bopp Adja Ngoone Diop. Xam nga Moustapha ba may bañ mu ne njóobeen yi nga tàmbalee tey.
Zeynab, ñu ngi koy nuyu, mama.
Ndeysaan, nuyu bu baax bàjjen Zeynab, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla gën a yokk wéram, surtout ci weer wii nga xam ne mooy weeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ziyaar ko bu baax, bàjjen Seynabu Diop.
Ku baax.
Ak suñu jigéen Seynabu Diop, moom tamit ñu koy wax bàjjen, mu nekk fële ci Baal Diop.
Ah, macha Allah.
Ndeysaan, moom tamit bàjjen lañ koy wooye. Ñu nuyu ko, ziyaar ko, suñu wëllëre la bu amul morom.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga Baal dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ruq la ci ruq yi Serigne Babacar Sy moom.
Baal.
Baal Diop mi ngi fële ci yoonu, déedéet. Baal mi ngi fii ci yoonu Mboro bi, ci booru Ñaay bi.
D'accord.
Dëkk bu am taarix la.
Ndeysaan.
Tabarkalla. Xam naa boo fa demoon yow yaay garde dëkk ba, parce que comme diggante Njaayeen ak Njóobeen.
Wallaay ndeysaan, wallaay ñu baax lañ nag, dañoo xaw a bëgg ceeb waaye ñu baax lañ.
Xam nga nag bu ngeen doon weerante, est-ce que xam kan laay faral?
Mbaadu.
Njóobeen laay faral de.
Waaw, man xam nga ko sama maam moom waa Kokki la, ba tey dama naan waaw rek.
Ndeysaan, parce que man sama yaay Jóob la sant.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga moo tax Sénégal dafa neex.
Dafa xat.
Ah, dafa neex, macha Allah.
Ñëpp ay bokk lañ.
Waaw, moo tax alhamdulilah. Yal na Yàlla sàmmal nu ko, aaral nu ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Nuyu suñu jigéen bu baax nag, ñoom madame Sall, Adja Binta Racine, soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko baax. Su weer wi mosoon ñu bu weer wi mosaan nañ ñëw, da ngay yëg ni yëg na ni weeru yonent bi ñëw na. Moo tax ñu ngi koy ñaanal kattan, kattanu yaram, kattanu xel, kattanu lépp. Macha Allah, madame Sall, Adja Binta Racine, soppe yonent bi.
Yal nañ ko Yàlla boole waaye, amiin yaa rabbal alamin.
Ku baax la, ku baax la, ku bëgg yonent bi la, alayhi salaatu wa salaam.
Bëgg na ko baax.
Ah, lu leer la loolu.
Lay bëgg na ko baax.
Lu leer la, lu leer la, tabarkalla, macha Allah. Ñu ko defee ñu nuyu ko, nuyu sama madame Diouf bi. Tabarkalla, nuyu ñëpp ñi ànd ak ñun ci daara ji, ci biir réew mi ak ci biti réew. Oustaz, ndekete ñiy déglu ci biir réew ñi matuñu azaka ñiy déglu ci biti réew. Am na ñoo xamante ni dañuy nekk seen barabu liggéeyukaay di ànd ak ñun ci daara ji.
Ndeysaan.
Tabarkalla, yal na Yàlla fay ñëpp yi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ok, bisimilah, ñu jox la kàddu gi, alhamdulilah.
Jërëjëf Hadj Mor, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci àjjuma ji, macha Allah. Tey moom da ngaa xëy rek sañse doo sa ñetti morceau yu baax, macha Allah.
Waajal, waajal, waajal rek.
Wallaay, wallaay, jar na ko. Waay, wallaay, jar na ko. Kenn du moom, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nuy sëppe yëpp, wax dëgg Yàlla. Tudd ci ku mel ni moo dëgg Kër Massar, moom tam mi ngi yëglu léegi ak mbokk yëpp, incha Allahu taala. Waaye xam nga Hadj Mor tam, njàngaleem di ni nga ko waxee léegi dafa bëri loolu ñu koy topp di ci jëriñu. Yàlla na Yàlla fay kilifa yi ko taxawal, yow moom tam Yàlla sàmm leen, dëgëral leen. Waaye itam ñu koy def faral def ñaari xaaj rek, ñuy jël tomp yoo xam dafa xew suñu réew, ñu wax ci nag njàngaleem lislaam. Beneen bi tam dañuy ubbi suñu ay numéro ci deuxième partie ci 88 628 14 14, comme ça ñu am laaj jaare foofu, incha Allahu taala. Waaye xaaj bala ñu dugg rek, ñu wax ni daal borom subhanahu wa taala, Xaaj Mor, toujours mu jàngale mooy sàmm lislaam. Toujours mu jàngale ko, moo tax fan yi dafa am ponk yu jóge ci lislaam, mais du yàq dara ci diine ji.
Allahu akbar.
Sëñ Abdourahmane Bakk Daaru Muxti, ñu ngi koy jaale Sénégal, di ko jaale waa Daaru Muxti, taxawaay bu am solo ci jàngale ak jubanti xale yi. Ñaare ba tam suñu waajur Moustapha Guèye ak mbokk mële di docteur Youssouf Qaradawi. Ponkal yooyu ci lislaam jóge nañ fi fan yu jege nag.
Loolu xaaj na ci jasaani ci ay kàddu bala ñoo dugg ci jotaay bi, incha Allah taala.
Oustaz, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam nga dañu wax ne mawtul aalimi mawtul aalami.
Allahu akbar. Waaw, wallaay dëgg la. Arab riche, xool rek, aalami ak aalimi du benn.
Oustaz, gis nga boroom xam-xam bu fi bàyyi ko, daf fiy bàyyi benn kamb.
Dëgg la.
Mais kamb gi nit ñi ñoo ko yëg, mais du sunu borom du ko faale.
Déedéet.
Gis nga xaaj, keroog bi Yàlla yónnee malaakal mawti mu ñëw jël ruuxu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wallaay.
Te terewul adduna bi dox.
Déedéet.
Parce que sunna Yàlla la, walan tajida li sunnatillahi tabdilan.
Sunnatun kawniya, wallaay dëgg la.
Sunna Yàlla la. Yàlla moom moo bëggee noonu adduna bi doxee noonu. Te xam nga dee, oustaz, dee, est-ce que xam nga xéewal la?
Ah bon? Ak ni mu ragloo, triste, ni metti ni, xéewal la ci ñëpp wala ci ñenn ñi?
Ci ñëpp.
Macha Allah.
Ki dee xéewal la ci moom, kiy dund dee xéewal la ci moom.
Leeralal foofu, xaw naa jaxasoo ci man.
Oustaz, bu Yàlla dogalul woon dee, te Yàlla tëral na ci àdduna bi, wa minkum man yuraddu ila ardalil umur.
Waaw, dëgg la de, màggat lool, dëgg la.
Bu Yàlla tëralul woon dee te tëral tële.
Wax nga dëgg de, waaw, léeg-léeg jafe-jafe lay doon nag.
Jafe-jafe lay abadan.
Wallaay dëgg la.
Tey jii sunu maam yi, maanaam suñu papa yeeg seen papa, ñoom seen papa, ñoom seen papa.
Buñ fi nekkoon caaf.
Buñ fi nekkoon ba léegi nii te dañuy gën di tële, te Yàlla indiwul dee, fu ñuy dem?
Doo mën a liggéey sax, doo mën def dara, wax nga dëgg de. Kon solution la moom dee.
Xéewal la.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax bu ko Yàlla indee dafa nekk xéewal. Parce que di nga am jarag joo xam ne docteur mënatu ci, ñaankat mënatu ci.
Ndeysaan.
Nga toog di xaar Yàlla. Te Yàlla mi ngay xaar yàkkamtiwul, parce que mi ngi xaar jour bu nga xam ne su jotee jour boobu lay jël ki mu war a jël. Laa yu axiru saatan wala
yastaqdimun. Wallaay wallaay wallaay, borom bi moom tam lépp la ko leeral ci alquraanam ji.
Donc nag léegi bu bis bi tolloo foofu, ci la koy doog a convoqué mu ñëw. Mais bu fa tolluwul ak coono bu mu mën daj, dérangé wul Yàlla.
dafay nekk Wallaay wallaay wallaay.
Mais aussi bis bu ko convoqué muy ñëw, ak nu mu toll ci famille am, nu mu toll ci réewam. Gis nga montar bi mu takkoon, su pile bi jeexul montar bi du taxaw.
Allahu akbar. Wallaay wax nga dëgg. Yàlla jaam ñooy jaam ñi.
Moom mën na faatu de, ruuxam arrêté, activité am arrêté, connaissance am arrêté, xelam arrêté, deretam arrêté, léppam arrêté. Waaye montre bi mu takkoon ci loxoom, montre bi day continuer di trottiner.
Subhaana rabbi.
Moo lay wan ni adduna bi dara du ci taxaw.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag day wane ni sunu borom mooy borom bi.
Dëgg la.
Mais du tere ñu yëg ni nag ñàkk nañu ñu cher.
Wallaay perte nañ ñu am solo.
Tey dama am kenn ko nga xamante ne bii sama ami la ci Facebook, ma gis ko mu bind. Mbacke Ndiaye. Ma gis ko mu bind mu ne ñaar kenn werantewul ni jëriñ nañu réew mi lu kenn xamul lu mu toll. Mu bind sëñ Saam.
Sëñ Sam Mbaye.
Bind sëñ
rahmatullahi alayhi. Wallaay wax na dëgg. Wallaay wax na dëgg, ñaar ñu am solo ngoog ci seen réew ak ci diine ji.
Noonu itam la docteur Youssouf Qaradawi mi mel.
Alamul islami.
Li mu bind, li mu bind, li mu bind. Maa ngi gis benn liqa bu mu mujj am ba mu ngi naan ana unaadihu.
Wallaay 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 ndeysaan.
93 ans, li may wax dootuma ko maîtriser, bindoon naa mais mënatuma ko lire, ndax nga gis ne rek sunu borom ak docteur Youssouf Qaradawi nga xam ni mu meloon ci irtijaal ci.
Wallaay ndeysaan. Waaw wallaay, am pas-pas lool, am principe, am principe.
Am principe. Mu dem lu ne ñu teg ko ko ndax l'islam ak xam-xam.
Waaw, mu taxaw rek. Dékku ko ngir boromam.
Donc kon Mooy wane ni ñun ñëpp nañu bokk góorgóorlu.
xaaj loolu tomb yi am na solo de.
Li nga nekk nga wat nga way ci. Mais loo mën a way way ci sa diine ak ci sa jaamu, ak jéem a déggoo ak sa borom. Ah, comme wolof nee na wiiri wiiri.
Jaari ndaari.
Waaw, te noo Waaw, te noo jéem a miinanteeg moom rek.
Ndaari mooy bàmmeel ya. Allahu akbar.
Yàlla na nu Yàlla dolli.
Jërëjëf xaaj Mor, jërëjëf.
Ñi dem Yàlla na leen Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbal
Gis nga alaaji, bu fekkee li tax yonent bi waxoon de leen dem armeel ya, dafay bëgg suñu jëf yi muy rafet. Suñu jëf yi di rafet. Parce que lu mu yàgg-yàgg, comme foofu la ñu jëm, te foofu mooy tribunal bi, fa la ñuy régler mbir yi, jar na rafetal.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf xaaj Mor. Xam nga lu tax mu am solo mooy boo fa demee rek fekk ku ne lépp.
Boo fa demee fekk fa ku la lépp. Bu dee askan ngay jaay, bu dee taar la, bu dee alal, xam-xam la, fekk fu mu tëdd ni ñi cell cellaaral.
Xul siiru yi ngay gis, siiru awalam ya siiru.
Wallaay ndeysaan.
Yooyu Yàlla dañuy wax ne xanaa rombo.
Wallaay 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 ndeysaan.
Xam nga, nettali naa ko benn bis ba koo gis mu yab Yàlla rek, dafa duggagul ci ruq bi. Su ma la tarawunna aynal yaqin. Waaw.
Foofu moom Amiin yaa rabbal aalamiin.
Moo tax Yàlla na Yàlla dolli
Jërëjëf xaaj Mor, lu am na solo. Xam naa ñu dugg ci daara ji incha Allah. Xam nga comme nag fan yi dañuy ñu ngi ci fan wi am solo, macha Allah, nekk ci waajtaayu gàmm gi. Moo tax rek dañuy fexe ba nag jox couleur jotaay bi incha Allah ci wàllu gàmm gi, incha Allahu taala. Xaaj, xam naa bala ñu dugg ñu tuuf benn tuuti fàtte bu ndaw rek ci accident yi. Temps yi bëri na seen 24 heures nga dégg ci ay 20 morts, loolu tam ca dëgg-dëgg xaw na bizarre.
Waaw, ci wàllu diine, Yàlla mooy dogal ku nekk ak li la war a rey.
Dëgg la.
Yàlla mooy dogal ku nekk ak li la war a rey, dogalu Yàlla la. Man lam yamut bi sayf
maata bi xayrihi.
Tanawwaat al asbaab.
Wal mawtu waa'idu. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon Yàlla mooy dogal ku ne ak li la war a rey. Ki war a dee ci géej gi, ci géej gi lay dee. Ki war a dee ci jéeri, ci jéeri lay dee. Ki war a dee ci avion, ci avion bi lay dee. Loolu Yàlla moo ko dogal. Mais sunu boroom moo tëral ci sunu pénc. Tëral loonu ko ñu war a waggar pour sàmm sunu bakkan.
C'est important, waggaru, waggaru, c'est important.
Wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
Ila tahluka, wallaay ndeysaan.
Moo tax ki ñu dénk ne ko yow la ñu sàmmloo yoon yi. Ki ñu dénk ne ko yow la ñu sàmmloo yoon yi, war na fexe bay saytu yoon yi.
C'est important.
Parce que yoon yi su baaxul. Parce que law anna daabatan jooju Seydina Omar waxoon.
Wallaay, radiyallahu anhu. Mas'uula li yëg, wallaay wax na dëgg.
Law anna daabatan. Te booba mi ngi fil Madina. Mais mu ne asarat fii.
Irak, fële ci Irak, wallaay ndeysaan.
Mu ne mbaam mi Fakkastalu ca Irak, te nekk ci réewu jullit ñi, fakkastaloom boobu, lu ca jóge ca gannaaw fakkastalu ba, man la ko Yàlla di laaj.
Distance bu sori. Te da ngay xool lii rek. Waaye suñu président ñoom tam xam nañ lii, yan bu diis bi leen Yàlla yéen seen réew.
Xam nga miin baaxul. Oustaz, miin. Xam nga miin.
Miin, waaw, tàmm.
Waaw, moom baaxul.
Dëgg la, loo miin yàpp ko, olof moo ko wax.
Li ilaafi Qurayshin. Sunu borom dafa wax waa Màkka ne dama leen defal teraanga ngir miin teraanga ji ba jàpp ne du dara.
Dëgg la de.
Te jox la nga lekk, assurer la sa sécurité. Niñ la ko tàmma defalee, da nga dem ba yaakaar ne loolu du dara.
Te fekk na am solo ak riche yooyu, ku ko ñàkk xam ko.
Léegi nag ñun sunu gouvernant yi dañuy miin yor bi ba dootuñu ko jox fulla biñ koy jox. Dafa am benn léeb bu ñuy léeb. Dañu ne buur bi dafa wax ne dafa am rakk bu jigéen. Rakk bu jigéen bi rafet. Mu ne daf ko bëgg a takk, mais mu laaj ci ay conseillers. Ñu ne ko ah, lislaam day tere ku takk sa rakk. Mu ne ko te boo ko defee coow li day bëri. Mu ne bu dee coow li moom garaawul.
Mën na ko gérer.
Mu ne bu dee coow li garaawul, dinaa ko régler. Ne leen li ma leen wane dinaa ko régler. Xëy suba teel rek rëbb lu benn bukki. Ñëw indi ko, ñu yeew ko ci buntu pale bi. Nit ñi def fa ndiiraan. Wërandoo ko, ñaan bukki bi ci buntu pale bi, bukki bi ci buntu pale bi. Ca suba sa nombre bi seetaan wàññeeku. Ca gannaaw suba sa nombre bi seetaan wàññeeku. Ca quatrième jour ba ñi romb bukki bi sans ñu wax ci
Dañ ko faale te miin nañ ko.
Miin nañ ko. Loolu tamit dafay ñëw ci miin. Ñu dénk la dara, bàyyi la ak moom rek. Nga yore ko ñu te kenn du la ci contrôler. Kenn du la ci teg benn pression. Su ma la waxee ni la amul benn tali, commencé ko fii ci rue 6 bi fii, rue 15 bi.
Waaw, rue 15, waaw.
Fii ci buntu rajo bi. Tali bi yàqu na depuis kenn xamul kañ la. Boo demee route Yaraax bi nga xamante ni mooy route nationale bi, route nationale 1 bi. Soo commencé Espoir la, Espoir, ba ngay dem Sotiba. Waxuma la ay kàmba fa nekk, mais teen, ay teen ñoo fa nekk.
Pax yu rëy fa nekk, ngay xool.
Ci période màggal gi, benn conteneur daanu na fa te fekk ne Yàlla def na sutura, daanuwul ci kaw dara. Ci ba daanu fële ca Mbaaw.
Waaw waaw.
Lor fa lam fa lor.
Ngay xool loolu.
Yooyu dafa jaadu, même bu fekkente ne Même bu sanction amul, mais ñu solutionné ko en attendant ba nit ñi nekk ci jàmm.
bi am. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ba pare ñu doog koy jël liggéey ko liggéey bu baax, pour que nit ñi mën a nekk ci loolu. Parce que Yàlla aussi tamit, lu ñu la dénk, sunu borom di nga taxaw ci kanamam mu réglé ko.
Dëgg la de.
Dëgg la de.
Moo tax tali yi, il faut que nit ñi, surtout ñi ñu dénk liggéey yooyu. Tey ji yow boo amoon sa volontaire dem di ko defar, ñi ñu dénk loolu dañ lay porter plainte.
Waaw, parce que amoo ci droit.
Boo génnoon ne tey ji damay baaree tali bi parce que lii jaaduwul, ñu jàppale tëj la. Or mi ngi faat ay bakkan, mi ngi yëngal ay feebar, mi ngi Mi ngi.
Tas ay kër.
Donc kon loolu nañu jëlaat seen responsabilité, jël baatu Seydina Omar ba law ànda daabatan jooja.
Ndeysaan.
Su ko defee mu dellu siwaat, ñu defar tali yi, parce que tali yi bu oto bii di moytu oto te jóge ci zone am dem ci zone jàmbur, loolu mooy indi jafe-jafe.
Waaw, des fois tam nag maanaam ñàkk daw man dawal da koy jur.
Xam nga Loolu kenn waxatu ko.
tuuti indiscipline tam.
Nettali woon naa la fi benn bi Serigne Mansour bu Serigne Cheikh Tidiane Sy ba mu demee Égypte.
Égypte, ndeysaan, ndeysaan, wax na
Waa ji ne ko loo noo xamee ne danoo yaree di ko. Mu ne ko ni ngeen di dawale moo ma woon ni da ngeen yaree di.
Wax na dëgg, wax na dëgg, macha Allah.
Sëñ bi, dawal dafa am fu nekk lañ fa war a def. Fu nekk dafa am lañ fa war a def. Bu tali yi baaxul, Alaaji Boubacar Ndiaye Yane moo daan wax ne tali du yaatu, xol mooy yaatu.
Wax na dëgg de, tali du xat, xolay xat, wax na dëgg.
Xol mooy yaatu. Boo xajalee waa ji mu dem, dama fekk ñaari nit ñuy xëccoo ba korosente foofu si Yaraax. Ma ñëw fekk leen tax ma sëñ bi, bu li ngeen fi taxaw nii de, bu kenn freiné woon dëgg pédale rek, kenn ki jàll rek, ngeen demee noonu yéen ñëpp.
Ndax dëgg la de, waaw.
Maanaam lu yooyu dañ ko war di delloo si nit ñi, di xam ni oto bi Bakkan bi ci nekk, responsabilité bu deewee fekk am nga ci sabab, di nga ko lay ci sa kanamu borom.
Yar bi c'est important. Yooyu mën naa bàyyi xel de.
Yooyu yëpp daf ci aju. Te yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu ministre bi yore loolu, na ci góor góorlu, parce que ci responsabilité na jàpp ne mooy Seydina Omar.
ci la nekk, dëgg
Oto yii nekk ci kàmb yeeg yooyu yëpp ñooy loolu.
Ñooy daaba yi.
Am na ñu nga xamante ni bi seen zone mënatuñoo am oto bu leen fa yóbbu.
Wallaay ndeysaan.
Boo waxee mun a dew ma foofu parce que nangam.
Waaw, dëgg dañ
Te ñëpp amuñu li nga am, amuñu 4x4 bi nga am, amuñu, amuñu, amuñu. Moo tax di sédd néew ju doole Macha
sama genre itam di sedd am na solo de. Macha Allah, jërëjëf Hadj Mor, yal na Yàlla fay diw. Xam naa dañu dugg nag ci gàmm gi incha Allah, daal koy waajal nag. Xam nga tam rajo bi, macha Allah, gis nga dañu fi li ngeen créé muy Burdu ak RFM, muy wax dëgg Yàlla muy jotaay yu am solo, di ko waajal gàmm gi bañ àgg ci incha Allah dundal bis bi nag. Léegi nag xam naa dañuy wax ni léegi ki xam moom moo sos gàmm gi, di ko fent ko, maanaam taxawal ko ngir muy Seydi Hadji Malick, mooy kan moom ci tënk?
Dañu wax ne day laa yaariful wali ilal wali.
Waaw, li nga ci mën a xam rek, nga xam luñ mën a roy la.
Serigne Cheikh dafa wax ne daf ko tuddee majhulul umma.
Wallaay ndeysaan, askan dañ koo réere, xeet bi dañ koo réere.
L'inconnu de la nation sénégalaise. Loo wax rek am na loo desal ci moom.
Wallaay ndeysaan, radiallahu anhu.
Serigne Cheikh wax ko ci benn xasida bu ñuy wax ara malikan fi sultatin min jalalihi wa min ajzihi xatta staqarra bi xaalihi.
Wallaay ndeysaan.
Mu wax ko, mu ne ko wa laysa lahu fi gayri mawlaahu raxbatun.
Allahu akbar. Xaaj, loolu mooy lañ ci olof, waaye loolu neex na kat.
Wa laysa lahu fi gayri mawlaahu Raxbatun.
raxbatun. Wallaay ndeysaan.
Lu dul Yàlla, lu dul Yàlla amu ca soxla.
Ñoru ko, wallaay sottt.
Mu ne jëmma ngoog daal joo xam ne lu dul Yàlla amu ca soxla. Mais yamul ci boppam. Maam Seydi Hadji Malick yamul ci boppam. Dafa fexe ba yii mu fexe ba ñi ko nangul, mu defar ko ci ñoom, defar seen ruux.
Ruux, dëgg la, ruux jaama koy defar.
Moo tax yitteem yépp mooy mu doon fexe di defar benn, di defar caserne. Mooy Zawaayaay.
Mooy zawaayaay. Macha Allah.
Zawaayaay yoo xam ne du nekk rek ñëw allahu akbar assalaamu aleykum.
Da cay gàtt.
Da koy def nga di fa duy xam-xam, di fa duy jikko. Bokk na ci téere yi mu bind bi muy defar zawaayaay yi, mu bind aadaabul masjid, comportement yi nga xam ne kuy dem jàkka da nga koy yóbbu. Comme militaire bi buy dem camp ba, am na comportement yu ñu koy wax munul ñàkk nga yóbbu ko ca camp ba. Boo nekkee ci camp bi moom ngay nekkaale. Mu bind aadaabul masjid.
Macha Allah, teggi ni na ngay nekk ci jàkka, c'est important.
Kon mu liggéey ci ruux, mais liggéey ci nafs.
Bakkan.
Li ruuxi nuurum ma wa li nafsi izzatun. Fexe ba nit ki di am dignité.
Xam ne ku dul Yàlla moomu ko, as gor la, c'est important.
Dégg naa sëñ Cheikh Mbacke bi ñu ko waxee ni ko diw dafa njaay ngoro, mu ne am ko woon.
Wax na dëgg.
Parce que am loo xam ku ko am doo ko jaay.
Wallaay, koo xam doo ko jaay, wax na dëgg. Radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu. Maanaam pour wane ni ñu baax rek la.
Wallaay wallaay.
Defar xol yi, mais mu defar ko ci xobb te bañ koo defaral ci boxdu.
Ñuy bëgg lu baax te bañ a bañ ku baax, c'est important.
Xam nga ñaar day sonle: bañ ku baax, bañ lu baax.
Waaw, dëgg la.
Ñu tabax, mu tabaxe ay njabootam ci xobb. Walil qalbi xobbun.
Dëgg la, dëgg la.
Dañu wax ne bu ñu tabaxee ci diggante ñaari nit xobb, danañu xaj ci sàmmul xayaat yi.
Bën bën puso wop pop pop pop, macha Allah.
Xam nga Yàlla dafa wax ni gëléem xajul ci bën bënu puso.
Déedéet.
Mais ñaar ñu soppante mën nañ ci jaar. Moo tax sufiyanke yi dañuy wax ne sàmmul xayaati tariqul ahbaab yi. Sàmmul xayaati tariqul ahbaab. Ñaar ñu soppante, bëggante, xaj nañu ci bën bënu puso.
Lépp mën nañ ko bokk ñoom. Lépp, wallaay ndeysaan.
Moo tax ñu tax doon tabax nit ñi ci cofeel.
C'est important.
Ci cofeel. Yonent bi wax na ci lu dul jeex ci cofeel.
Wallaay ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Walil jismi min kulli l gada tayibaatuhu. Mu fexe ba nit ki li muy consommer, la ca gën mu koy consommer.
Waaw, doon lu lew, lu dagan, c'est important, c'est important. Mu jafe lool suñu jamono ji nag moom, lekk lu daw lew moom fi ne daanaka moom.
Doom xam nga daf ko wax, wax na ko ca Hamziya Tawila ba. Am na téere ba xasida bu mu bind, ñu tuddi ko Hamziya Tawila wala tarkanan.
Ndeysaan.
Dafa ni: laqina zamanan laa yubaaluuna safwatan wa ma hammuhum illa tiwaalu binaa'i, zamanun tumuuxu l aynayni duna qanaatin wa ma diinuhum illa ixtiyaadu tharaa'i.
La suñ jamono ji la moom.
Mu ne Mu ne am na ca ñoo xam ne waqad jaalu rawmal hadiyati xirfatan.
2022. Waaw, loolu moom sëriñ si la, sa classe gi.
Fahaadu biha sirrun azimu lganaa'i.
Wallaay ndeysaan.
Wa mizaanu daa'in lil huda rafcu himmatin an il xalq. Wa mizaanu daa'in lil huda rafcu himmatin an il xalq.
Wallaay ndeysaan.
Mais léegi contraire bi lañuy def, rafu himmatin lil
Lil xalqi, wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Yooyu bu ne.
Léegi nag lii toj ko ci olof parce que dafa am solo trop ci arab nag. Léegi nag leeral ko ci olof comme ça ñi nga xam tam dañoo mel ni man wala ma tane leen ñu dégg li ngay wax. C'est important.
Maanaam ci tënk, mu ne moom bi muy wax ci année bi 1800 yi.
Xoolal loolu.
1800 yi. Nee na jamono bi ñuy dund, nit ñi léegi bëggatuñu lu sell. Nee na ku ne noo def rek ba tabax, ak ci loo mën a am pour tabax, ak foo ko mën a jëlee. Te xam nga Yàlla, yonent bi dafa wax ni: ittaqullah wa ajmilu fi talab.
Fi talabi, wallaay ndeysaan.
Ku nekk looy wuuti, noo koy wuute, sédd ca Yàlla. Mu ne léegi ñu ngi dund ci jamono boo xamante ne bi lu sell, lu sell, set, laab, Yàlla bëgg ko, dagan, loolu nit ñi bëggatuñ ko léegi. Ci année 1800 yi la doon wax loolu.
Xam nañu léegi dañuy ratu su gumba rek, lu ñu jot xëcc mu ñëw rek.
Léegi nag moo tax nga gis ko. Mu ne nit ñi léegi dañoo màmmal seen bët yi. Yooyu ñu jatt seen bët yi. Mais dañ ko màmmal ne lu ma am baax na. Da ngay gis ko am milliard, milliard, 2 milliards, 10 milliards, te du tax mu xalaat naka lay def ba lekk kook sago ba jaamu ci borooma.
Day gën a firi-firi rek.
Duna qanaatin. Wa ma diinuhum illa ixtiyaazu tharaa'i. Seen lépp nag wut la, wut rek la.
Waaw, am am rek, nu mu ko amee baax na.
Waaw, léegi nag am na ca ñu nga xamante ne bi ñu ngi ciy tuddee nitu diine, ñoom raw mal hadiyati lañ def xirfa, maanaam wut wut wut.
Addiya.
Laaj addiya lañ def muy métier. Te Serigne Cheikh nee na góor piir du laaj addiya.
Wallaay ndeysaan.
Gisuloo xel kom.
Waaw, bu Sëriñ Saliou.
Doy la, doy la sëkk.
Ah kay.
Gor gi Maam Maodo gor Njaarnde.
Wallaay ndeysaan.
Gor ko Jaksaaw, doyu la sëkk.
Wallaay ndeysaan, ah kay.
Ah.
Ah kay.
Maanaam ñoom.
Bay dunde. Bay dunde, c'est important.
Ku ñëw nag yëkkati dara. Bi tiibi nafsi, parce que seen Cheikh da doon wax ne addiye kenn du ko gësam.
Wax na dëgg.
Parce que boo ko gësamee, bu ñorul mooy tàbbi.
Waaw.
Mooy bu la waa ji yéenewul mooy ñëw.
Dëgg la de.
Jox leen ma àddiya. Soo ko waxee, bu ñorul mooy tàbbi, mais boo yow bàyyee ba nga xam ne waa ji toog na ci xelam bu sedd, mu bëgg la, yéene la ko, yëkkati ko muy hadiya, mu ñëw teg ko ci loxo. Kulhu hani an mari an.
Kooku moom la doom moom.
Wa in tibtum fa lakum ruusu amwaalikum.
Wallaay ndeysaan, macha Allah, jërëjëf xaaj ma luy daal vraiment tomb yu ama am solo la. Xanaa moo tax mu waxoon ni wala taminil mawti min fiik man xanaa xëy na loolu moo tax ma wax ko.
Ah waaw, xam nga booy dund, xam nga li gën a metti ci àdduna. Di dund ci jamono bu nga xam ne da nga bëgg a tegu ci yoon. Yàlla boole laak ñu nanguwul tegu ci yoon, ba noppi du la jox seen xel.
So te la moom metti na, nattu la, wallaay dafa metti nag.
Bëgg a tegu ci yoon, Yàlla boole laak ñu bëggul a tegu ci yoon, nanguñu tegu ci yoon, ba noppi di la dicter fi nga war a jaar.
Metti na, wallaay wax na dëgg, metti na.
Ñoom seen époque yi ñu doon dund, dañ doon dund ci époque bu nga xamante ni bi lu dul diine moo fi not. Colonialisme, Ceddoo, bëgg Yooyu yëpp moo leen doon.
Wallaay ndeysaan. noon yi fii, waaw.
Moo tax mu ne xaru su daganoon.
C'est important.
Xaru Su daganoon.
su daganoon.
Ma ñaan affectation xaru.
Wallaay ndeysaan.
Mais xaru dafa daganul.
Min fii ki man xu jëm wax.
Waaw kay.
Nee na yonent bi daa ko tere.
Gis nga El Hadj, képp koo gis mu xaru, mi ngi mel ni gan gu dem fu ñu ko invité wul.
Du fa baax le de moom.
Dañ ko dul jël.
Du fa baax le kay laa.
Tey jii bu ñu waxee ne ñi ngi organiser dara barab sàngam, mais fa ñuy organiser barab sàngam ba ñuy organiser ca daja ba, lañ fay organiser mooy ñi ngi organiser, mais carte exigée la.
Waaw.
Carte exigée. Soo ñëwee te indi woo carte, doo dugg.
Doo dugg, doo am accès ci biir.
Kii faatu day fekk Yàllaa koy woo.
Àppam jot mu dem.
Mu dem. Su ñëwee ñu gàttandu ko. Mooy indi bu ñëwee ñu fekk fa malaaka bu ko jël. Benn mu jël ko yóbbu ko fu ko gënal, wala mu jël ko yóbbu ko fu gënul, mais dina fekk ku ko gàttandu.
Macha Allah.
Mais nit ki bu fekkee moo yóbbu boppam te kenn convoyé wu ko, bu ñëwee day tambaambaalu.
Loolu bind bu fort la ci ñuy jéem a xaru. Li mu wax nii leçon bu rëy la ci ñuy xar seen.
Moo tax mu ne metti na nag. Metti na di te moom li tax mu metti mooy bëgg a yóbbu nit ñi ci Yàlla, bëgg nit ñi jub, bëgg nit ñi bëgg yonent bi, bëgg nit ñi fokk seen bopp, bëgg nit ñi taxaw ci seen wàllu jaamu Yàlla. Loolu yëpp la bëgg te nit ñi nanguwuñ ko. Mu ne yegg naa fu nga xam ne ci bëgg nit ñi baax.
Yal nañ ko Yàlla fayal.
Te nanguluñ ko.
Allahu akbar.
Mu ne bu rayoon sa bopp daganoon.
Daganoon.
Sa bopp.
Waaw, nga dégg ci ak fonk sunnaam, loolu nga ciy dégg.
Dafa doon wax, da ko doon wax bii, da ko wax ci waxu wolof bu leer. Dafa ni tànk yonent bi moo ëpp sama tànk. Tànk yonent bi moo ëpp sama tànk. Waaye sama tànk bi ci digg tànkam ba.
Wallaay ndeysaan, du ko may benn yoon. Allahu akbar. Xaaj ma xam naa ne ñu bàyyi mbokk ma, macha Allah, ñoom te ñu dugg jotaay bi ci 88 628 14 14, fa lañ mën a jaar, wala 88 628 14 15, ci lañ mën a jaar ci njàngale din incha xaaj ci àggaleen fi nga toll, ñu xaar mbokk yi foofu.
Donc kon te ni nga leen gis noonu, dañoo nangu woon liggéey de. Wax naa la fii bërki démb ne la maam Seydi El Hadji Malick, alal ji mu jël def ko yóbbal, moo ko bay ci toolam, ñaq ko, génnee ci azaka, doog a dem.
Door aji mag. Xaaj ñu jël ki ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Babacar Diakhoumpa.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax baax, Hadj Moustapha Ndiaye.
Ana waa Tëngéej, ñu ngi lay fay bu baax nag.
Waa Tëngéej jëm fii di la nuyu, di la ziar bu baax.
Aci bismillah, bismillah.
Waa di leen jàlle nag sunu mbokk mu baax moomu génn àdduna, ñu koy wax sëñ Abdourahmane Mbacke.
Daaru Muxti, wallaay ndeysaan.
Ibnu sëñ Abdou Khoudous Mbacke.
Bu Daaru, wallaay ndeysaan.
Waaw, kon ñu ngi koy jaale mouvement islamiya bi yëpp. Yàlla nag waxoon nañ ci Alxuraan ne wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wa juuhin wa naqsin minal amwal wa anfus wa samaraat wa basiril sabirin allazina iza asaabat musibatu xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla waxoon nañ tamit tabaaraka lazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in Qadir allazi xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa azizun ghafuur.
Wallaay ndeysaan.
Kon moom ay jëfam dafa rafetoon fii ci àdduna. Parce que Yàlla ne dama leen nattu, ma xool ana kan ci yéen moo gën a rafet jëf.
Di leen jaale tamit Xaaji Moustapha Guèye moomu génnoon àdduna semaine bi passé. Ak imam Aline Badara Ndaw.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ñu koy jaale mouvement islamique bi yëpp. Métti na trop nag, mais Yàlla nag nee na nag bu dalee ci yéen ne leen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla moo ñu ko joxoon, Yàlla moo ko jëlaat.
Macha Allah.
Kon nag métti na trop nag, mais dañ koy muñ, sant ko Yàlla.
Dëgg la.
Waaw nag ñu ngi ci weeru gàmmu ne dama bëgg moo caam waxal tontu kii leeral ma wa in tutiihu tahtadu.
Aaya boobu baax na incha Allah.
Bi Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa in tutiihu tahtadu, naka lañ koy toppee?
Incha Allah.
Di nuyu Alaaji Xuma Xunul Ngala, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Naba Zambay.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Hadj Mor. Waaw, xam naa yaa ngi nekk leeral na lu am solo. Léegi nag xam naa tam bayit bi itam dafa doon bayit boo xam ne dafa am solo nga leeral ko mbokk yi, mooy wa in amalan ankaxta ilman tanasala mudaamin laysa fihi xurub.
bi mulkin
Loolu tam noo koy leeralee ñu
Xam nga ñoom Yàlla moo leen xiir. Parce que da ngay gis ku jàng, dafa am lu ñu doon wax ci jamono. Joggi masala.
Joggi masala. Xaaj ñu jël ki bax moom tam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xaadimul Quran.
Wa xalifatul muslimin.
Waaye li ana waa Mbour, gëj naa dégg na ma naa la.
Waaye tijaaratunaa laa tabuur.
Lay ndeysaan.
Naka Oustaz Mor?
Waaw, mi ngi lay dégg, bisimilah, faddal faddal.
Waaw tey de ginnaaw laaj bi. Moom Oustaz Mor moo ma dugal.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam sama laaj tey mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Masalan loolu mooy lan, lu muy firi?
Waaw.
Ak kan mooy yonent Yàlla Muhammad daal?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lan mooy gàmmu, lan mooy burda? Waaw, loolu mooy sama laaj tey.
Incha Allahu taala.
Waaw Oustaz Mor.
Labayk.
Dama la doon xaar. Ba am jamono nag ñun ñu amoon jafe-jafe rajo ak fàtte ak yenn yi. Waaye dafa am duñ ci sàkku woon dimbal ci wàllu daara yi. Ñu jaarale ko fii ci rajo bi. Surtout ci yéen ñooñu. Ma bëggoon nag bu ma koy wax fekk nga fekke ko, da nga demoon Makka. Léegi nag wax dëgg Yàlla liñ fi jàllale woon. Jàll na lool.
Alhamdulilah.
Nit ñi indi nañ bu baax a baax te fii ci rajo bi lañ ko déggee. Ci sa émission bii. Ak la ma jaarale woon ci Seydou Nourou Ba. Kon nag macha Allah, jërëjëf, nga xam ne nit ñi dégg nañ sa woote.
Jazakallahu
yaa Serigne Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jazakallahu xayran.
Kon nag jazakumullah xayran.
Amin wa iyaak, amin wa iyaak. Shukran, shukran. Kooku mooy suñu mbokk macha Allah, muy xaadimul Quran ci Mbuur, Yàlla na Yàlla fay ko. Loolu tam vraiment ak mbaax la, ndax seede la macha Allah. Saas nga nekk di leeral wa in amalan ankaxta ilman tanasala bi mulk mudaamin laysa fi xurubu.
Xam nga bu njëkk nit ñi dañuy jàng ba noppi di saay-saay.
D'accord.
Di jàng ba noppi di saay-saay.
Jéggi masala bi nga wax léegi, waaw.
Joggi.
Joggi masala, waaw, jo boobu baaxut.
Xam nga da nga daan fekk ci baar bi koo xamante ni ki day jàng alquran di tari ba noppi teg butéelu sàngara. Parce que da daan dem ba mu yàgg mu découragé ci jàng bi. Découragé ba mu yàgg mu yóbbu ko ci loo xamante ni bii danaan naa jéem a nax sama xel. Maam Seydi Hadji Malick ne loolu du solution.
Wallaay ndeysaan, du solution mukk.
Solution bi mooy nga jàng li nga jàng, nga pratiquer ko.
Jëfe ko. Ak naqare boole nag jàng ak jëfe yombut.
Ñoo bokk même lettre.
Waaw, dëgg la.
Amal.
Al ilm ak al, wallaay ndeysaan.
Ñoo bokk même lettre. Moo tax boo leen xàjjalee day mel ni nga xoñ ci doom ci weenu yaayam.
Loolu moom ak yàq la ak tooñ la.
Léegi nag looloo tax mu ne soo jëlee xam-xam, mag ñi dañ doon wax ne soo jëlee jànqu xam-xam.
Jànq xam-xam, waaw.
Nga may ko waxambaaneew jëfe. Bu ñu amee doom muy buur.
Wallaay dëgg la.
Bu ñuy am doom rek, doom ja buur lay doon.
Buur lay doon.
Amul, da ngay gis koo xam ne Yàlla may na ko xam-xam. Mu góorgóorlu ci jëfe gi. Fu mu ñëw taxaw ci mbooloo ñu ne xajal leen ko mu jàll. Jëfe gaa ko may. Moo tax mu bëgg ku jàng nga jëfe.
Wallaay ndeysaan.
Parce que buur ngay doon bu nga xam ni doo ragalati ku la coup d'état.
Déedéet, déedéet.
Tey jii am na ku nga xamante ni ci biir réew mi am na fu mu sañ a génn taxaw. Mais am na ci biir réew mi tey jii ko nga xamante ni kii sañu la dem marché jëndi gerte caaf.
Déedéet.
Parce que day ragal ñu sànni ko xeer.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Kii bu génne ñu la ko ay sëru dënk.
Duñ benn, ñaar ñi duñ benn.
Looloo tax ñu ne boo jàngee nga jëfe. Boo jëfee di buur. Foo dem di buur. Boo fa jógee di buur, foo romb di buur. Buur bi tokkiwul ne nga jël nit ñi Def leen jaam.
Def leen jaam. Tekkut loolu.
Déedéet, mais nit ñi dañ lay jox cër bu tax nga xam ne xam-xam rek moo la aj.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ñi ñu tudd rek sedd lañ ci, ñi ñu tudd rek fan yi rek sedd lañ ci ni nit ñi fonke woon.
Xam nga dañuy wax ne al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Dañuy wax ni xam-xam mooy fekk ku kenn xamul, mu aj ko ci kaw. Xam-xam rek.
Ba ñëpp xam ko, dëgg la.
Ñàkk xam-xam mooy indi fekk ku ñëpp xamoon.
Mu suulu ba kenn xamatu ko.
Ndax ñàkk xam-xam.
Dëgg la, boo waxee ñëpp day dar seen gémmiñ, wallaay dëgg la.
Donc loolu moo tax ma lu doon woo njaboot gi pour que ñu ku nekk loo jàng, la muy tuuti tuuti, nga pratiquer ko.
Macha Allah. Xam naa xaaj ñu sant mbokk yi ànd ak ñu Alxaaji Malick Wilane moom tam nee na macha Allah mi ngi ànd ak ñu jotaay bi. Ak suñu mbokk bi di Ndiogu Seck, macha Allah tam ñu ngi ànd ak ñu jotaay bi. Jërëjëf xaaj ma, xam naa dañu dugg ci benn sëtam boo xam moom tam wax lu am solo moom tam muy sa sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy, moom tam wax bayit bu am solo ne fa inna diina rasulallahi fiihi lana xalul mashakili dunyaha wa uxraha. Loolu noo koy leerale moom?
Xam nga moom Yàllaa ko may mu jekku. Mu jekku woy.
Luxal arabia, wallaay ndeysaan, ku dégg arab la, wallaay ndeysaan.
Dafa ni rumxul qawaafi laana indi matnuhu.
Wallaay ndeysaan.
Laa ashtaki laxanan bi silki nidaami.
Macha Allah, ay laa lii xaaj li ñaan kat nag. Chat kooku mu arab moom jekk na ko kon. Macha Allah. Maanaam mag ñi Yàlla na Yàlla fay. Ñu jàmbaar lañ.
Te kat Tiitaram mooy bi ñu ko bëggee yóbbu mook Sëñ Mansour pour ñu jàngi ci naar yi.
jàmbaar lañ, xoolal loolu.
Seen waajur bu jigéen dafa bañ.
Ndeysaan.
Ne nañ leen ak seen waajur bu góor. Dafa bañ ne nañ leen bàyyi ci seen ëttu maam yi ñuy jal bi jalaan fii di jàng, parce que bu ëllëgee bu ñu ñëwee lu ñu wax dañ naan dañ leen ko jàngale ca biti.
Ah, dëgg la de, loolu ak njàmbaar la nag.
Moom Serigne Cheikh Tidiane Sy mu xëy suba teel ñëw ni Serigne Babacar Sy damaa bëgg a dem jàngi biti réew. Di ko ci tiiñal ba Serigne Babacar Sy woo mag ñëpp bés mu ne leen mu ngi nii na toog fii ba laaj ma gàgg. Bu ma ko gàggantiwul bu boobaa mu doog a dem biti réew. Ak ni xam-xam toll.
Wallaay ndeysaan.
Moom Serigne Cheikh Tidiane Sy moo wax mu ni afnaytu asbaab alxayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaili al irfaani wa qad intaha kullun li xallin waxidin min an utaalibahu bi kulli amaani.
Dirasatan, wallaay Te lépp fii la ko jànge.
Lépp fi la ko jànge.
Macha Allah.
Mu ne waaye xam loolu yëpp terewu maa wuti kilifa. Qutbi abal Abbas yabna Muhammadin. Acca.
Macha Allah.
Léegi fa inna diina rasulallah
fiihi lana.
Xam nga nit ñi dañ doon ñëw, kii naan man damaa faral Karl Marx, kii naan damaa jël théorie diw, théorie diw, théorie diw, théorie diw. Te théorie yooyu yëpp ñuy jël taxul ñu solutionné suñu problème.
Déedéet.
Théorie yooyu yëpp taxul ñu solutionné suñu problème. Mu ne leen kaay leen, yéen a ngi yàqule. Fa inna diina rasulillahi fiihi lana xallul mashakili.
Wallaay ndeysaan.
Suñu problème yëpp lenn rek ak kenn kese moo ko mën solutionné, mooy Seyduna Muhammad.
Wallaay ndeysaan.
Ak diine.
Njàngaleem, wallaay ndeysaan.
Donc loolu mooy indi laaju mbokk bi Jaxate.
Waaw.
Wa in tutiuhu Tahtadu.
tahtadu. Waaw.
Wa in tutiuhu ci àtte, tahtadu. Wa in tutiuhu ci defar diggante, tahtadu.
Dëgg la.
Wa in tutiuhu ci façon bu mu mën a doon, tahtadu.
fànn yëpp rek boo ko ci roy rek Gindiku ca. Waaw, day mel nag waa ji tam ñëwati na.
Walakum fi rasulillahi uswatun, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Xaadimul Quran ma ko laaj. Waaye gars yi nee nañ
Mooy ku ngeen fi ku ngeen fi jël comme modèle ku dul moom, ku du ngeen fi jël ku dul keneen ku dul moom, Bu leen jiitee ci kàmb la leen di dugal.
Yàq ngeen ko. Wallaay wax na dëgg, wallaay wax na dëgg. Day mel ni kon nag xam naa waxtu moo ñu xot nañ ko, mbokk yi baal rek incha Allah. Xam naa dinañ comme yoon yi mu ci benn incha Allah taala. Xam naa kon xaaj Mor ñu jox mbokk di dëjë day am tafsir tey.
Tafsir, incha Allah, incha
Kon mbokk yi ci kanam ak tafsir Quran, jërë ngeen jëf.